Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yéen seen actualité, xam ngeen ci réewum Sénégal voté nañ benn projet de loi bi nga xam ne dafay aar lépp li nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy duppee ay lanceur d'alerte, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañuy gis ay looxor wala ay njombe ci bërëb yi nga xam ne nguur gee ko moom, ñu may leen sañ-sañ ñu muñ koo yoole wala ñu am possibilité bi nga xam ne dañ ko mën a yoole ci li nga xam ne réew mi da leen di aar. Ñu gis ne am na kenn ki nga xam ne membre PASTEF la, doon liggéeyee ci fu ñuy wax APROSI, mu dénoncé fa ay looxoor yi nga xam ne nee na directeur bi dafa am benn train de vie bu dispendieuse, mooy maanaam anam bi nga xam ne moom lay dépensé kopparu agence boobu noonu dafa jéggi dayoo. Mu fësal ko, moom dàq nañ ko. Jamono ji ma wax moom ñàkk na liggéeyam, te gisuma lii nga xam ne moom mooy état bi wala ñii nga xam ne ñoom ñooy aar lanceur d'alerte yi seex si yàbbi si. Ñu ne deetawaay kii nga xam ne moom mooy Racine Sy, jiite caisse de sécurité sociale, moom xam ngeen jamono yi nga xam ne génn nañ ci, amoon na jafe-jafe yoonu réewum Sénégal. Nee na sax dañ ko waroon mandat de dépôt, waaye moom dafa teg caution comme ni Ami Samake tegee caution ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di toppee jalgati xaalisu réew mi. Mu mel ni kon léegi ci réewum Sénégal, ñii nga xam ne li ñuy toppee jalgati ay koppar, moo xam million la wala milliard la, am nañ possibilité jël ci koppar yooyu nga xam ne moom lañ jalgati, teg ko caution pour bañ a tëdd kaso. Mooy la nga xam ne moom la ñuy gis boobu ba léegi. Mais li nga xam ne moo am, dafa am kenn ki nga xam ne dafay liggéey caisse de sécurité sociale, moom boobu ba léegi te délégué syndical la, te délégué syndical ci réewum Sénégal, code du travail da koo aar ci lépp li nga xam ne pression la wala lépp li nga xam ne licenciement abusif la. Ci réewum Sénégal ñu ngi dàq ay délégué du travail, mooy ñi nga xam ne seeni naataango ñoo leen tabb pour ñu leen di waxal, di leen di défendre seeni àq ak seeni yelleef. Ki doon liggéeyee caisse de sécurité sociale, ginnaaw bi nga xamee ne dafa dénoncé ay jalgati yi nga xam ne njiitam di Racine Sy da ko doon amal, moom tamit dàq nañ ko, duggatul. Te projet de loi bii nga xam ne moom mooy projet de loi lanceur d'alerte aaru ko, waxul ci ay mbiram, ba jamono ji toog na këram. Kon may laaj lan moo tax ñu voté ab mbir mi nga xam ne pour le moment kenn gisagul, maanaam ñii nga xam ne ñoo yëngatu ci wàll bi ni mel, suñu dénoncé ay mbir, au moins ñu càmbar enquête ba xam ndax la ñuy wax am na, waaye dañ leen di dàq ñu toog seen kër, te gisuma kenn seex si yàbb si. Kon loolu nag dafay wone benn mbir, maanaam lii nga xam ne moom mooy rupture yu ñuy woote ak changement systémique yi dafa mel ni nekkagul di màndargal boobu ba léegi. Seen xarit la woon, Léon Badara le Caméléon.